Yàlla nangu.
Dama daa wax ne ci tàndale rek lu ma sañu ma wax, waaye dama wax ne sëriñ bi fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gis ci borom rek la nekk. Waaye biñ ko gisatul, borom moom moo ko nekkal. Boo ko wooyee, borom mooy wuyu. Kon sëriñ bi laay ñaan jëpp doomu aadama yoo xam ne Sëñ Tuubaa ngi ci xolam ak mboolem taalibe yi nag ak mboolem ñaaju sëriñ bi. Ñaan gi itam am naa ci tawfiq, ndax boo ko bëggee rab da ngeen di doom ja sëñ Xamsa ngi nii. Damay ñaan sëriñ bi, ñun ñëpp na bokk yéene te lott na suñu yéene jëf jëfe ko. Ña jëkk a ànd ak moom ña àndoon nag ku baax ka rek ñoo doon seeni nawle. Maa ngi ñaan sëriñ bi, ña jëkk a ànd ak moom, borom bis bi kenn la ci ñoom, mu Cheikh Massamba. Maa ngi ñaan sëriñ bi, ñun ñëpp nañu xëcc yóbbu na ba fa ñooñee àndoon ak moom di liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Loolu rek laay ñaan.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Du ma ci dolli dara loolu, ndax ñoom ñëpp loolu lañ bëgg. Te xamuñu fu ñu koy amee. Xamuñu nu koy amee. Lott nañ ci am jëfe ga. Kon ñaan rek lañ mën a def, ñaan ko ki am te du jeexal.
Alhamdulilah.
Noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñooñu jëkkoon a ànd ak moom. Nu tàbbu ca ñoom.
Amiin yaa rabbi.
Ànd ak ñoom. Jëm fu ñu jëm. Mu jëme nu fu ñu fam lañ jëmee. Loolu rek laay ñaan.
Amiin.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Noo ngi sant nag taxawaay bi. Sëriñ Moustapha moom laa woowoon, xam ni mu demee sëñ Hamza, xam ni mu demee ci liggéey bi. Ma ne ko ma wax ko, ma woo ko, xamal ko ne ko dafa am lu ma xemmeem, lu ma yàgg nisër, lu nekk sama xol. Loolu lu mu doon mooy bëgg njukkal Sëriñ Massamba. Taxawaay bi mu taxawoon fi sëriñ bi ak liggéeyam ba mu ko doon defal ci wetam. Am naa yéene jox ko njukkal, te xam naa ne bépp taalibe bu ne amel na ko njukkal.
Jërëjëf Mbacke. Alhamdulilah.
Na ma ko yéenee woon, borom liggéey bi gàttal na ma ci. Ndax su Musaa ngi moo ko doon liggéeyloo, te moo sëñ Hamza mi benn lañu. Te ñu ngi nii teew, liggéey bi yëpp ñoo ko taxaw, liggéey bi yëpp ñoo ko taxaw. Comme loolu sama tawfeex la. Ni ma ko bëggee woon, amee naa ko ni.
Alhamdulilah.
Yéen nag ñi nga xam ne yéen a ko ànd ak man ak ñi nga xam ne ñoo ma ci noppal, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Bi ma ñaanee li ma ñaan ba noppi nag, kon soññ rek moo des. Nanu góorgóorlu bu baax, fas yéene sant sëriñ bi nu ko mënee.
Nii ngeen ko defee rek tàmbali baa ngi te mën naa wéy. Na doon suñu yitte rek, te lu nu mën suñu kem kàttan ci ndigal ak ci def ndigal ak bàyyi tere ak bëgg lu wax ak bañ lu woon ak def lu baax sax te sax ca lu nu mën na ko liggéey rek. Mën nu koo fay, mën nu koo sant, waaye nag bu ñu defee noonu kon mel na ni jéem nañ koo sant, jéem nañ koo liggéeyal. Kon nañ góorgóorlu ci loolu bu baax. Moo boromam mosuñoo réeroo te duñu réeroo mukk, te boromam rek la bëgg. Kon nañ ko bëgg la leen bëgg, boromam rek la bëgg ak Rasulullah mi ngi ko joxoñ, mi ngi ko jox ndigal, bëggul dara, boromam rek la bëgg ak yonent. Alhamdulilahi rabbil alamin, bëgg gi bëgg nañ ko, waaye nag man de lu ma bëgg doyut. Yaakaar naa ne tey noo ko bokk. Bëgg Sëriñ Tuubaa moom doyut, nun ko loo ko bëgg doyut. Kon nañ ko gën a bëgg, fu mu toll nañ ko jéem, nañuy wut luñ ci dolli, di ko jéem a sant itam nag, nun koy sant nun man sama kem kàttan ñu di ko liggéeyal. Li Yàlla digle ñu di ci def suñu kem kàttan, li Yàlla tere ñu di ko def suñu kem kàttan, li Yàlla bëgg ñu di ko def suñu jëf suñu kem kàttan, li Yàlla bañ ñu di ko bañ suñu kem kàttan, tey jëf lu baax luñ jaman suñu kem kàttan lépp ñu jox ko mu liggéeyam. Mën nu ko sant, waaye nag loolu buñ ko jéemee daan ko mën wala noonu mën ci lu bari te sant ko rek lay doon. Kon nan góorgóorlu bu baax, nan doon góorgóorlu bu baax doon nit Sëriñ Tuubaa. Nan doon nit Sëriñ Tuubaa. Nitu Yàlla am na solo lool, waaye nan doon nit Sëriñ Tuubaa. Nan ko suñu borom defal. Moom mi def di dindi te moom lépp nanu may Sëriñ Tuubaa tey ci Yàlla la gën jëm. Nan sax ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak gërëm ko ak jéem a nekk ci nekkal ko ci li mu bëgg. Loolu mu ne su ko dañ ko jéem, dañ ko jéem suñu kem kàttan, ku jéem rek wàcc. Rawatina koo xam ne boo jëmee ci Yàlla, Yàlla lay gàttandu. Kon nañ góorgóorlu bu baax. Lu nu sellal suñu bopp doyul, sellalal ko Sëriñ Tuubaa.
Yaa bëgg Sëñ Tuuba, yaa bëgg Sëñ Tuuba.
Doy na lool te tax rib, waaye nañ bëgg Sëriñ Tuubaa rek sax mën na na defar na mu gëne. Loolu suñu diggante moom rek la, waaye moom suñu diggante ak moom ak diggante ak noonu, loolu waxuñu, loolu waxuñu ko. Xel dal na ci bu baax, am nañ ci yaqiin.
Alhamdulillah.
Waaye nag sant gi ak nekkul ci li mu bëgg, kooku daf noo war ne moom noppi na, fàggu na lu ma sa fàggu te baro joowu na ci boromam. Ala kulli xaalin kenn jiitu mënu ca fàggu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kon loolu wàllu boppam la, kooku jërul xalaat. Waaye nag dañ ko war a sant te nekkal ci li mu bëgg suñu kem kàttan. Dañ ko war a sant gërëm ko te nekkal ci li mu bëgg suñu kem kàttan. Buñ ko defee, buñ ko jéemee, daan ko gën a jege. Ban ko daataa jege dana fekk mu suñ sell ba mën koo jege. Nañ jéem loolu rek.
Te sax ca dàkk.
Incha Allah.
Li ma waxoon ne am naa ci tawféex.
Alhamdulillah.
Sëñ Hamza ngi nii, sëñ Moustapha ngi nii. Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Man de ni ma bëgg ci nitu sëñ Tuubaa, gis naa ko ci ñoom.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Gis naa ko ci ñoom de. Kon buñ fekkee jataay bii ak ñaan gii, xel mën na ca dal. Nanu góorgóorlu bu baax. Bu nu jombale dara suñu bopp nag ci jëf. Nanu góorgóorlu ci jëf, te day góorgóorlu di sellal jëf ji. Te di ko liggéey defal Sëñ Tuubaa. Buñ ci góorgóorloo, du ñu négee rek. Texe tey ak ëllëg, texe ci biir ak ci biti. Moom rek lañ ci yëg. Mucc tey ak ëllëg. Loolu rek loolu moo ci jóge.
Alhamdulillah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke Balla.
Maa ngi jégalu bu baax. Cant gi moom, ñu ngi leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Mboolem ku fi daje.
Jërëjëf Mbacke.
Ku ko dégg te
Jërëjëf Mbacke.
neex ko.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Noonu moo ko waxee woon rek, xam naa ni la demee. Ñun ñëpp noo bokk yéene ji, noo bokk li mu bëgg. Ñun ñëpp noo bokk yéene ji, noo bokk li mu bëgg. Waaye nag lott nañ ci jëfe ji. Kon loolu ma ñaan rek laa mën a ñaan.
Jërëjëf Mbacke Balla. Jërëjëf.
Nan sant suñu borom ñu boole sëriñ bi. Te sax ci sant sëriñ bi nag. Suñu kem kattan rek nan góorgóorlu. Nan góorgóorlu bu baax suñu kem kattan. Kenn ku ne ci ñun, bu mu xeeb boppam, bu mu xeeb dara lu baax, bu mu xeeb dara lu bon, lu mu war a wattandiku. Jéem, nan jéem rek, nan jéem rek, bu ñu jéemee dañu dimbali boole ci, wala ñu gàtt nu, yóbbu nu. Waaw, nan góorgóorlu rek. Li may wax, lii loolu ma bëgg, jafe na lool. Waaye yomb na ba noppi. Dañoo mënut a ñàkk a yëngutu rek, mënuñu ñàkk a liggéey. Mënuñu ñàkk sant Sëriñ Tuubaa, mënuñu ko ñàkk a liggéeyal. Te noonu rek lañ ko mën a liggéeyal. Waaye doon nu lépp biir ak biti tey ëllëg. Bu ñu dëggoo, bu Sëriñ Tuubaa dëggoo ci ñun, nan góorgóorlu bu baax. Ku ne na xeeb boppam ci dëggu ci Sëriñ Tuubaa. Te gën a bëgg, gën a dëggu Sëriñ Tuubaa. Nan dëggu ci Sëriñ Tuubaa. Bu ñu ko defee rek, alhamdulilah rabbil alamin. Daan am li ñu bëgg. Daan am bëgg li ñu bëgg la ci gën. Ndax lay jiitu suñu yéene moo doon liggéeyam bii. Ñu defal ko ko nam ko bëggee.
Ndeysaan.
Ba mu sotti coleet. Sell lool. Jekk lool, rafet lool. Loolu mooy suñu yéene ñun ñëpp. Waaye loolu yooyu yombul. Lott nañ ci. Waaye nan sax dàkk bëgg ko, sax dàkk ci ko sant ak gërëm. Ci suñuy jëf nag, nam ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Nañ suñu borom gën a sàmm ci barkeb sëriñ bi. Yal nañ suñu borom gën a wéral bu ngeen mën a liggéeyal sëriñ bi. Yàlla na suñu borom guddal seeni fan ba ngeen mën a àggal seen yéene. Ginnaaw doon na doyee nag, il faut que nu ñaan suñu borom, maa ngi noo nan ñaan suñu borom faj seeni aajo biir ak seeni aajo biti. Ci baaxu sëriñ bi, ci ngëneelam, ci darajaam. Nanu yóbbu foofee ma wax te faj seeni aajo. Mën na koo faj, Defal leen ko lépp muy jaamu Yàlla bu ñu leen nangul, muy barki boo xam ne seen lépp xaj na ci. Loolu nag faaw dina doo doye di, il faut que nu ñaan, il faut que nu dellu ci suñu bopp, xam suñu doye di, ñaan li nu bëgg. Kon Yàlla na suñu borom fajal seeni aajo, ndax moo nu gën a xam suñuy aajo, moo nu gën ci suñu bopp.
Amiin. Jërëjëf.
Kon ñaan gi yomb na te ñu nekk ci ñu aju ci Sëriñ Tuubaa ñoo koy ñaan loolu. Yal na leen suñu borom fajal seeni aajo, sàmm leen, wéral leen, kàttanal leen, yàggal leen, ngeen mën a gën a àggal seen
Amiin Mbàkke, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Sunu aajo ji ci jiitu ne sunu aajo ji jiitu mooy mu yàgg fi te wér.
Ñu ngi koy ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa.
Ma sëñ Koso, sëriñ bi nee na, sëriñ Amsa nee na nun dong yépp sunu aju ji ci jiitu mooy ngi wér te yàgg. Suñ borom ngi faj na tàmbalee foofu.
Araf xasida wuñ fi jàng.
Arafu xasida wu ñu fi jàng.
Donte sëñ Masamba lañ ci doon njukkal.
Ne sëñ Masamba lañ ci doon jukkal.
Ñun fas nañ ci yéene araf woowee mu doon ak yàgg fi te wér ci moom.
Fas nañ ci yéene araf wooyee mu doon sag yàgg fi te nga wér.
Barke xasida yi.
Ci barke xasida yi. Waaw. Mu ne sëñ bi nee na ñëpp tàllal loxo. Bismillah.
Bu noppee bu kenn jóg nañ xàll yoon bi mu àgg.